Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi bi ni'matin tatimmu salihat. Dañoo sant Yàlla, sant julli suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm suñu mbokk yi ñu nekk Gàmbi, ñu teewu Banjul, ak ñoo xamante ne dañ bëgg a teewu, ñàkk a am jot bi mënuñoo teewu. Di leen gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen wax ne jërëjëf, yal na leen Yàlla fay. Jéena bi yépp defuñ ko pour du dara, pour ngir diine Yàlla bi sax Gàmbi, ñu dundee si ba bés bu ñoo faatu, ñu dem uyu ji suñu Borom. Sunna lañ bëgg mu sax Gàmbi. Ñun sunna lañ xam, si sunna la ñoo dundee bi iznillahi tabaraka wa taala. Lu ñu wax nit ñoo xamante ne ñu ngi Gàmbi, murit yi ñoo xamante ne def nañ seen conférence, oote seen nit ñi ñëw, gisuñ leen. Dañu naa woon na ne ñun Gàmbi dara du fa musa sax ba nit ki am fit saaga Yàlla, taxaw num ko neexee, duga fu ko neex. Képp ku saaga Yàlla Gàmbi, dañoo taxaw ci kaw mimbar bi, dañ laa raddu. Gàmbi du Sénégal de. Gàmbi du Sénégal. Sénégal ngay gis nit ki saaga Yàlla, nit ki teg sëriñam bi place yi Yàlla, nit ki wax ne sëriñam ba ëpp Yàlla makaama. Laa ilaha illallah. Dangaa gis Sénégal seen ahlu sunna wal jamaa dañoo taxaw ci kaw mimbar bugg a raddu ñooñu. Dañoo nekk di wondaalu, wondaalu, wondaalu. Parce que lan la? Dañ ragal bu ma leen radduwee rek, bu ma si wàcce rek, kaso laay dem tëddi. Boobu du Gàmbi. Ñun suñ Gàmbi, ñun dañ weesu si yooyu. Di leen jaajëfal mbokk yi dem foofu noonu ngir du dara, ngir sunna, ngir tawhid. Ñun duñ dundee si xuraafaat. Dañ leen a wax ne sunna si kaw, bidaa si suuf. Sunna si kaw, bidaa si suuf. Allahu akbar. Gàmbi du Sénégal. Na ngeen moytu. Ñu jénn nii, ni ñuy jénn nii, nit ñi niiw lañ. Ñu nekk si gannaaw ñoo xamante ne amuñ jot pour àgg si, ñoo ëppa ñii nii. Bii nii dooriñ la. Dañ leen a wonal ne boo leen paree pour ñu dëkk si jàmm, ñu nag yéen, képp ku nekk looy dundee, nanga ko dundee. Waa doo saaga suñ Yàlla boo xamante ne ñépp a ko bokk. Ma taxaw si kaw mimbar, ma delloo kaddu boobu noonu, nga ne waa place bi la moo wax foo xamante ne man suma gom-gom foofu la nekk. Nga am fit teg sa sëñ bi place yi Yàlla, ma taxaw si kaw mimbar raddu la, nga ne kii dama ko, xamal na nga ko dee waxee, porter plainte. Loolu du Gàmbi de, du fi am. Ñun suñ bakkan lañ ci teg. Bu leen jaralee ñu dee, pare nañ ko. Bu leen jaralee ñu dundee si jaama, na leen dundee si jaama. Li lañ am si gàttal di leen wax ne bii nii dooriñ la, gisaangu leen dara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunna si kaw, bidaa si suuf. Sunna si kaw, bidaa si suuf. Jërëjëf.